Gaal. Mais Antoine Diome mën a kàcc. Hélice gaal, xam nga fu muy nekk yow, hélice wu machine faatu. Bu dee machine u gaal, machine u geen ak machine u digg, dafa am lu ñuy woowee machine u digg, mooy am benn kees wala machine bi di monter, hélice ba nekk ca suuf di njoggi, bu ko defee gaal gi di dem. Su dee machine u geen, ci gaal yu ndaw yi lay gën a nekk, mooy gaalu gëti teer yi, ca geen ba lay nekk ba tey. Boobu sax booy xool fa muy nekk, moom it day jan kii bi. Léegi bu nit daanoo ci manifestation comme noonu, terroriste dafa weesu ay nit nga di leen dàq ñuy daw, xanaa manifester tuñu ba dugg ci géej gi pour raw, doo leen bàyyi parce que amatul danger, wala nga taxaw di leen xaar, mais da nga leen a topp foofu, ñii di tiire, ñii di def nangam, di sànni ay grenade. Ñu ne ndaw si daanu na. Pour ndaw si daanu, faaw nga sol yére yoo xam ne daf lay diisal ba nga xam ne doo mën a jóg, da ngay tëdd ci suuf. Léegi gaal gi, au lieu maanaam muy nekk ci suuf nii, maanaam machine gaal gi daal moom it dana diig, xaj na di dox daw ci ndox mi. Bu doon sous-marin sax ma ne mën naa nekk, waaye far gaal la, gaal gi mën a dem ba ca suuf, machine bi mën laa fekk xotti la nii. Maanaam li mu wax mën naa mu mën a nekk, mais circonstances yi di ko xam fi machine u gaal di nekk.
Nekk da lay
Mais dafay gën a jege nga ne Antoine Diome day kàcc te ne day wax dëgg, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Fatou soo ci doon dem damay déglu foofu doy naa yam quoi, parce que li ci am dafa bari. Nañ ko kii rek ba jëm ci.
Ba ñëw ci leneen, waaye avant loolu dañuy ñëw ci li nga xamante ne nii Cuun moom moo di radiation Barthélémy Dias ci mairie bu Dakar. Ñu gis maître Moussa Bocar Thiam ñëwaat ci li ni mel. Jàpp ne sax
Mais Omar Fall nee na même bu dee caméra surveillance, mu ne même si les images sont effacées, il y a des logiciels qui peuvent sortir les images supprimées. Ok. Gars yi dañoo xarañ suñ
Technologie moom.
Fekk moom déjà sa téléphone bi Boo ko changé ay cloud boo ko changé.
Avancé na waay.
Boo ko dindee nga jënd beneen 16, boo ko branché sa image ñëw.
Waaw.
Waaw, boo supprimer sax boo ñëwee gisaat.
Mu ñëwaat.
Waaw.
Te da ko supprimer définitivement.
Waaw.
Fu mu nekkoon.
Ouais. Surtout loolu.
Fii dara réerul fi mënu ci réer.
Non, yombeewul noonu.
Mu ne chaque carte numérique des appareils connectables comment le téléphone portable, des ordinateurs, des caméras etc. mooy ak yeneen.
Te fii sax man lu ma jaaxal fii ci affaire bi.
sont Récupérables.
Man si affaire bi daf maa jaaxal fii. 8 avril. Xam façon avril. Man mënul woon dama demoon naa ci building administratif bu jàkkaarloo palais présidentiel. Sidiki Kaba, Antoine Diome, kii Fofana, Abdou Karim Fofana.
Karim Fofana.
Nii fekk naa leen foofu. Ñu def du gouvernement face à la presse. Yaa ngi dégg. Ñu def benn document boo xam ne ñu tuddee ko mémorandum. Mémorandum lañ ko tuddee de. Ñu ne ñu annoncé la création, ni lañ ko tuddee, la création d'une commission d'enquête indépendante et impartiale, noonu lañ ko tuddee. Noonu lañ ko tuddee. Ñu ne li ñu ci jublu mooy ñu leeral, situer les responsabilités, ñi dee la moo leen rey, mais aussi force occulte yooyu ñu doon wax. Ñu ne est-ce que am na force occulte ou pas? Ñu ne loolu dañ koy leeral. Ñu ne aussi dinañ leeral ndax ñu doon tirer ay civil lan wala ay takk der lan.
Takk der.
Ñu wax loolu. Léegi xoolal, ma wax la benn affaire, benn mbir. Loolu c'était le jeudi 8 avril 2021. Léegi ñoom bilan boobu, xam nga ñaata la ñu waxoon nit ñoo dee? Pendant que nit ñaa ngi wax 21 personnes ci 21 personnes ci événement mars yi. Gouvernement bi nee na 13.
Waaw.
13 la waxoon, 13.
Ndax dañuy wàññi.
13 Ah. Yaa ngi dégg. Li ñu waxoon nee na rétablir la vérité et situer les responsabilités après les manifestations. Voici les objectifs de cette commission d'enquête annoncée dans une volonté d'apaisement selon le gouvernement. C'est ba pare ñu ne commission boobu dañ koy tijji, opposition yi mën nañ ci dugg ak membre société civile. Léegi opposition bi, est-ce que mës na leen woo ci loolu? Waaw, c'est une commission qui a été annoncée comme ça. Mais en réalité deful dara, deful dara, deful dara li war a tax ñu xam. Moo tax effectivement bu defoon dara mooy kon xam nañ au moins ñu am début de réponse quoi. Mais defuñu dara, moo ñu am début de réponse et malheureusement, mais bon. Ah.
Ragal naa dëkk bi ci kanam tuuti.
Dina yëngu.
Ah.
Non, chroniqueur judiciaire yi. Waaye su ngeen bañee dara raw ren rek bay wax ngeen kal ko ci tur.
Dama koy ragal, damay non, parce que man du ma gis nii vraiment Du ma gis nii demul jëmul, maanaam baax, ah, Yàlla baax na.
Dina bëri ñu wuyu. En tout cas Yàlla baax na, waaye ku ci Bakkan la surtout loolu.
Ay bakkan la, bakkan la. Bu doon ay sàcc xaalis 1 milliard, bon, loolu xam nga gars yi mën nañ si kii yooyu, mais dee dafa sérieux.
On dafa logiqueul sax.
Dee dafa sérieux.
Ñuy wax ay 83 personnes ñu war a nii ñëw nii rek toog ne jàll na, mi ngi suñ
Même bu dee deux personnes sax dafa
Mais même les journalistes tamit yi doon wax loo xam ne gis nga benn maxtaar, xaw ma fu mu réer, ay moom it yi ñuy gars yi war a joxoñ baaraam la bokk, parce que dafa am wax yoo xam ne day taal dëkk. Est-ce que xam nga journaliste boobu benn maxtaar moo nekkoon 2S te mu doon nekk Sen TV, wax na ne mu ne comme les soldats maintenant léegi bu ñuy dem Bango, niveau bac lañ fay demee, nekkatul ñoo xam ne ay certificat wala ñu deful école comme genre saa wolof gi nga xam dañuy dem doon ay naxa naxa. Mu ne ñu mel noonu comme loolu, nee na bu ñu waree nekkati ci manifestation yi, takk der yi, neen dañ leen a war a bàyyi ñuy am ay pistolet balle réelle, comme ça bu leen foule bi toppee ñu wàccee ñett ñeent ak maanaam ci nii sans gêne. Yow Fatou, benn takk der laa fi gis bu ñu fiy dóor ba ñu jàppoon ne day dee, Yàlla tere, muy image boobu ñaawlu naa ko. Ak gars yi ñu toppoon, mais fii amul benn takk der bu ñu fi rey ci manifestation yi li muy bari bari yëpp. Te jamonoy Wàdd am na takk der bu ñu rey, te pourtant booba 13 personnes ñoo faatu, te 13 personnes yi faatu tey mënoo ne dañ leen a tiire bal nii wala nang comme tey ni nga gisee ci faatu Cheikh Wade wala yu ni mel noonu, comme ni nga gisee affaire yi Franc Grand noonu, nga gis kuñ wàccee wala nga gis ay nervi yor ay fetal comme su Macky Sall. Non fee ak loo mën a am mooy benn bu dee bu Mamadou Diop wala nangam nangam, man nga ne ku oto jaar sa kaw mën nañ ko jàppee accident wala li yëg la, mais fii dafa feeñ. Comment la benn journaliste mën a taxaw di wax naan ay gars yi ñu jox leen ay armes nangam, ñu wàcce ñett ñeent sans gêne quoi, Yàlla na nekk sa doom yu demee wala sa bon buy nekk bokk bu demee bay nekk Yàlla na doon sa doom tam, je retire parce que tamit njabootam la, mais bu demee bay nekk laa wax, bu demoon bay nekk comme yéen a jooj la am. Mais est-ce que xam nga loolu bokk na ci mooy vidéo bi ma defoon ci moom di ko dénoncer, est-ce que xam nga bokk na ci dossier yi Juan Branco jël? Bi Juan Branco di jël dossier yi di ko riimale di def point de presse am boobu yi mu doon lemmi di teg. Boobu bokk na ci vidéo bu ma kii, moo tax ma ne Franc Juan moom xam naa ne ñàkkut daa am maami ceddo di ñu ko nëbb. Est-ce que bokkut ak Naar Fall dara?
Mi ngi noonu, mën na nekk.
Non, bokk Feeñ na Naar Fall xool est-ce que amul lu mu bokk ak Juan Branco.
Thioune, ñu ñëw ci Barthélémy Dias. Maître Moussa Bocar Thiam maa ngi koy wax tout à l'heure, nee na Barth warut a fiyewu ci décision bu préfet bi. Mu ñëwaat ne rek article boobu di 277 waruñ ko mun a considérer ci mbirum, warul mun a tax Barthélémy Dias daal di jógee ci mairie bi.
Maître des fois.
Code électoral la, mais c'est pas applicable aux collectivités territoriales.
Mais journaliste bi daf ko waroon wax, donc la loi, cette partie là, cette disposition du code électoral, elle est applicable sur quoi, en quoi? Maanaam d'accord, elle n'est pas applicable à Barthélémy Dias, léegi ci kan lañ koy appliquer? Loolu lañ ko waroon laaj, après mu cité kooku. Mais l'article est précis, daf.